أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di julli ci ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu. Ñu ngi ñaan Cheikh Saliou Mbacké sunu borom yokk ay leeram te dolli nu ko fayal. Ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom yàggal ko ci sunu kanam, yàgg gu ànd ak wér. Diñ ko ñaanal mboolem njabootug yoon wi, waaye mboolem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci toolu lislaam bi. Di ñaan Cheikh Abdou Samad ataalallahu baqaahu wa ayyadahu wa nasara wa saddada xutaah. Ñuy ñaan sunu borom yàggal ko ci sunu kanam, yàgg ko ànd ak wér. Barke borom Tuuba. Mbokk yi, delsi nañu ngir wéyal rek jataay biñ doon amal ci téere bi ñu wax Tanbihul Mughtarrin fi awaqiril qarnil ashir ala ma xaalafu fihi salafahum at-tahir. Muy téere boobu nga xam ne moo tax Sëriñ Muusa Ka rahimahullahu wa radiya anhu di wax ne Imaam Sha'ranil Kamal téerem ba Bambalay misaal, giñ naa ne mooy abo rijal, amul morom ci xarnu bi. Te mooy téere bii de, boo ko xoolee melokaan yi muy wax yépp dafa daje ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu ak ñi nga xam ne ñoom la yaroon. Noo ngi woon ci bunt bi nga xam ne moom la jagleeloon sellal, muy bunt bu gudd, ndax mooy yokkuk mbir mi. Sellal mooy fondement bi nga xam ne loo ci teg ci jëf mu yanu ko. Mooy li nga xamante ne bi su dañee ci jëf, sunu borom subhanahu wa taala seqatul ak jëf jooje dara. Moo tax mu wax ne Sufyaan Athuri rahimahullahu taala daana wax ne na ngeen sàkku xam-xam ngir jëfe. Li ëpp ci nit ñi day dañoo jaxasoo ci loolu, ñu jort ne mucc mi ngi ci xam bañ a jëfe. Ana aaya yi, ana xibaar yi nga xam ne ñoo wàcc ci wane mbugal mu ñuy mbugal ku jëfewut xam-xamam, bari na lool. Dara wax ne utlubul ilma lil amal fa inna kathiran min annaasi wala fa inna akthara annaasi xad xalatu fi dalika fa zannu najaata bi ilmihim min xayri amalin bi fa ayna al ayatu wal axbaaru al waaridatu fi taxdibi man lam yaxmal bi amali. Zunnun al Misri rahimahullahu taala daana wax ne ñun de nit ñi ñu fi fekkoon, ku ci masaana yokk ab xam-xam day yokk ak dëddu àdduna, yokk ak néewal ci poñax tiitum àdduna. Léegi nag danoo gis ne lu ñu gën a bëri xam-xam di gën a bëgg àdduna, di gën a bëri jumtuwaayi àdduna ci ak col aku ñam ak i dëkkuwaay ak i soxna ak i warwaay ak i surga. Nee na Sufyaan ibnu Uyayna moom itam ci kàngam yi la bokkoon, rahimahullahu taala, daana wax ne ku mokkal alquran bu dee nelaw guddi gi, ñàkk woor bëccëg, di jot li ko yu araam yeeg yu lënt yi day na ko leer ne jëfewut alquran. Kayfa yakunu xaamilul qur'ani aamilan bi wa huwa yanaamu layla wa yuftiru nahaar wa yatanaawalu alxaraama wa shubuhaat. Nee Seydina Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah daana wax ne day bu fekkoon ne jàngkat yi ñu ngi dund, kon day buñ lekkeelu araam danañ yëg metitu sawara wi ci seeni biir.
Waaye woy faatu lañu, moo tax itam ñu ngi lekk rek ci medd mi ak sawara si. Law anna haulaai alqurra ahya lawajadu alama annaari fi butunihim ida akalu alxaraama, walakinnahum amwaatun yartaxuuna fil jiyafi wannaar. Ku ñuy wax Mansuur ibnul Mu'tamir, moom itam ko ràññeeku la ci gaañi, daana wax boroom xam-xami jamonoom: yéen day du ngeen boroomi xam-xam, waaye ñuy bànneexoo xam-xam ngeen. Kenn ci yéen day dégg am masala dem nettali ko nit ñi, waaye su ngeen ko jëfe woon day da ngeen góoxu wex-wex yi ci xam-xam ak fot yi nga xamante ne bi xam-xam dana ko fotloo nit ki ba tey ko mën a wax. Kon day seen xam-xam bi dana leen soññ ci sàmm ba kenn ci yéen doo am sax mburu wu mu lekk. Da daan wax ñooñ jamonoom: innakum lastum ulama wa innama antum mutalladdiduuna bil ilmi, yasmau ahadukum al masalata wa yaxkiha linnaasi walaw annakum amiltum bi ilmikum latajarratum al mararati wal xusas wala xathakum ilmukum ala tawarruhi xatta la yajida ahadukum raxifan yaakulu. Ku ñuy wax Rabi Ibnu Xaysam rahimahullah daana wax ne boroom xam-xam day jaaxal na ma nan lay ngestale ci xam-xamam ba te xam ci boppam ne moom day lim doon jàng Yàlla taxut, te lu Yàlla taxut lu nekk yàqoo na ca cosaan la. Kon nan lay jàppe ne war naa tege ci kaw kenn ba noppi teg ko ci lu yàqoo ca cosaan la? Kayfa yasixu lil aalimi an yuraiya bi ilmihi wa huwa yaclamu min nafsihi anna taallumahu li xayrillah wa dalika xaabitun min asli, fa kayfa yara nafsahu ala nnaasi bima huwa xaabit? Al imam Nawawi rahimahullah saa yu daan jàngale, kenn ci jaraaf yi dugg si fa, boobu mi ngi ci mag daara ji ñuy wax al ashrafiya, wala sax léeg-léeg muy jàngale ci jumaay Bani Umayya, danaan am lu ko metti lool, ba sax su yëgaan ne kenn ci kàngam yooyu bëgg na ko siyaare si, bisu booba du jàngale si ngir ragal rek mu fekk géew bi nim toll. Bu ko defee loola di def ci ab xolam ak yëg boppam. Daana wax ne bokk na ci màndargay aji sellal, su nit ñi gisee ay jëfam yu rafet mu am ci lu ko naqari, ni ki nga xam ne noonu lay amee lu ko metti ci buñ gisee ay jëfam yu ñaaw. Min alaamatil muxlis an yatakaddara ida tala'a annaasu ala maxaasini amali kama yatakaddaru ida talahu ala masaawihi. Moo wax ne day xol day saa yu bégee ci ay rafet rafetam na ko leer ne loola ak mooy Yàlla la, te day ngistal sax day danay àgg foo xam ne mooy yées ci mooy Yàlla yëpp. Fa inna faraxa nafsi bi dalika maxsiya wa rubbama kaana riyaawu ashadda min kathirin min al maasi. Alxasanul Basri rahimahullah daana wax ne jamono ji ñu nekk day lu bon la ci borom xam-xam muy regg ci lu lew, naka mook koo xam ne day regg ci lu araam. Daan ne maa ngi giñ ci Yàlla ne su ma lekkoon aw mburu mu mel ni béton ci sama biir, dana ma doy bu boobaa ba ba may faatu. Wax nañu ne daana wax ne sàmmuk boroom xam-xam yi day mi ngi ci bàyyi woy neex yi. Bu dee mooy yi feeñ nag dañ ko daan bàyyi ñoom ngir ragal rek ni ñu toll ci xoli nit ñi tàggoog ñoom. Daana wax ne itam wax nañ ma ne mujjug jamono, xam naa ne mujjug jamono day da nga gis góor ñoo xam ne dañuy jàng xam-xam te Yàlla taxut, ngir xam-xam bañ a sànku rek moo tax ñu di ko jàng. Su boobaa nag loolu des na leen ko topp ba ëllëg jamal xiyaam. Nee na loolu yi mu wax day xadis bi dëgëral na ko.
Te mooy inna Allaha la yu'ayyidu hadha diina bir rajulil fajir. Bakr ibn Abdillahi al-Muzani rahimahullah daana wax ne bokk na ci màndargay koy ngistale xam-xamam mooy day xemmem loo nit ñi xam-xam, di leen tuddal ngëneel yi nekk ci xam-xam, te ko diisoo woon ak moom bëgg a jàng ci keneen mu tere la, wala sax du la ko xemmem loo. Abdullahi al Mubarak daana wax ne jàngkati jamono jii day lekk lu araam ak lekk lu lënt not na leen bañu lab ñoom ñëpp ci bànneexi seeni biir ak seeni pey. Ñu jël seen xam-xam boobu def ko ak mbaal di ko rëbbe àdduna. Daan wax ne xad xalaba ala alquraa'i fi hada zamani aklul xaraami wa shubuhaat xatta xariqu fi shahwati butunihim wa furujihim wattaxadu ilmahum shabakatan yastaaduuna biha dunya. Alfudayl ibn Iyaad rahimahullahu taala daana wax ne bu fekkutoon ko nag matadi goo xam ne dafa dugg ñooñ Alxuraan ak ñooñ xadis, kon dey ñooy doon tànne fi nit ñi, waaye dañoo jàppe seen xam-xam boobu métier akub dunduwaay, moo tax ñu doye di ci malakutu samawaati ak malakutul ardi. Lawla naqsun daxala ala ahli alqur'ani wal xadiisi la kaanu xiyaara nnaas, walakinnahum ittaxadu ilmahum xirfatan wa mahaashan, wa lidalika haanu fi malakuti samawati wal ard. Bishrun il Xaafi rahimahullahu taala daan wax ne bokk na ci xelum aji xelu mu bañ a sàkkoo dolleeku xam-xam lu dul ne dafa jëfe lim jàng ba noppi. Su boobaa day lay xam-xam di doon ngir jëfe. Min aqlil aaqili an laa yatluba ziyaadata al ilmi illa ida amila bi kulli ma alim, fa yataallamu xiina isin al ilma kay yamala bi. Ash-Sha'bi rahimahullah daana wax ne sàkku leen xam-xam di jooy, xam-xam lépp aw lay la wu tege ci seen kaw ci seen borom. Utlubul ilma wa antum tabkuun fa innahu kulluhu xujjatun alaykum inda rabbikum. Bi nga xamante ne Bishrun il Xaafi radiyallahu taala anhu bàyyi naa toog di jàngale xadis, dañ ko wax ne ko boo dajeeg sa borom yowmal xiyaam ana loo koy wax? Mooy leen dama naa ko yow sama borom yaa ma digal ma sellal ci, te it sellal googu awma ko. Ndax mu ne wala ma taraka Bishrun il Xaafi rahimahullahu taala al julusa li imlaa il xadis, qaalu lahu maada taqulu li rabbika yowma alqiyaama? Fa qaala aqulu ya rabbi innaka amartani fihi bil ixlaasi walam ajid inda nafsi ixlaasan. Sufyaan Athawri rahimahullah daana wax ne su ngeen gisee sàkkukatub xam-xam buy sàkku ndollent ci xam-xam te jëfewut, bu leen ko xamal, ndax ku jëfewut xam-xamam day mel ne garabu xettar. Garabu xettar day lu mu gën a màndi ci ndox rek di gën a wex. Daana wax ne itam su ngeen ko gisee muy jaxase ci ñamam akuk naanam akuk colom ak yu mel noonu, nga xam ne sàmmuwut, nga xam ne lum jot lekk rek la la bëgg a wax, ak lum jot naan, lum jot sol, bu leen ko jàngal, ndax wooye falal ko lay way dal ci kawam ëllëg. Dana wax ne idaa ra'aytumuhu yuxlitu fi mat'amihi wa mashrabihi wa malbasihi wa nahwi dhalik wala yatawarra fa kuffu an ta'limihi taxfifan lil xujjati alayhi xadan. Alxasanul Basri rahimahullah daana wax ne bu fekkoon ne ab jaam dafa xam-xam yépp, jaamu Yàlla ba mel ni xiin wi wala sagar wu ràpp, te it xoolul liy dugg ci biiram ndax lu lew la wala lu araam, sunu borom du ko nangul genn jaamu Yàlla. Law anna abdan alima al ilma kullah wa abada Allaha xatta saara ka hadihi saariyati aw shann al baali, summa innahu lam yufattish ma yudxilu jawfahu a xalaalun huwa am xaraam, ma taqabbala Allahu minhu ibadatan. Bishrun al Xaafi rahimahullah daana wax ne wallahi ñi ñu fi fekkoon ci aw nit dey, kenn ci ñoom du jëfe ab xam-xamam Du xam lub xam-xamam lu dul ne dafa tàggat boppam ay ati at. Kenn ci ñiñ fi fekkoon daawul xamal nit xam-xam lu dul ne dañ koo tàggat ay ati at ba ñu gis baaxug yéeneem ñu dog ko jàngal. Te loolu mooy dañ ko daan tarbiya ba gis ne léegi Yàlla rek ko tax a jóg, ñu dog koo jàngal. Abdurahman ibnul Xaasim rahimahullah wax na ne liggéeyal naa imam Malik 20 at, 18 at yépp maa ngi ko def ci jàng ay teggin, 2 at yi ci laa ko jàng xam-xam. Waaye aka neexoon diir ba lépp ma def ko ci xamlu ay teggin. Mu wax ne xadimtul imam Malikan radiyallahu anhu 20 sana, fa kaana minha 18 fi taxlimi al adab wa sanataani minha fi taxlimi al ilm, fa yaa laytani jaxaltul muddata kullaha fi taxlimi al adab. Imam Malik radiyallahu taala anhu daana wax ne xam-xam day du bërig nettali, waaye xam-xam mooy lay jariñ ba noppi borom jëfe ko. Laysa al ilmu bi kathrati riwaaya, innama al ilmu ma nafaa wa amila bihi saahibu. Al imam Shafii rahimahullah wax na ni imam Malik wax na ko ne yow Muhammad, na nga def sab liggéey muy sunguf, sab xam-xam di xorom. Yaa Muhammad, ij'al amalaka daqiqan wa ilmaka milhan. Gis ne lim ko digal rek mooy sab xam-xam na yéwénal say jëf, te mooy lépp looy jëf nanga ko teg ci xam-xam. Waaye ñoom ñaar itam bu benn mën a dem bàyyi morom ji. Abdullah ibnul Mubarak rahimahullah daana wax ne képp koo xam ne alquran dafa nekk ci ab dënnam mu jeng jëm ci àdduna, jàppe na kéemaane Yàlla yi ab yëjjukaay ak fowukaay. Man xamala alqur'ana thumma maala bi qalbihi ila dunya faqad ittaxada ayati llahi huzaan wa lahiba. Daal di cee teg ne day bu fekkente ne ku mokkal alquran wala ku alquran nekk ci dënnam mooy na Yàlla, alquran ji daf koy woo ci biiram di ko wax ne giñ naa ci Yàlla ne yanuñu ma la ngir lii. Ana sama waaraate, ana sama jàjje yi? Nee na araf wu ci nekk day mi ngi lay woo naa la bul mooy sa borom. Wa ida asa xaamilu alqur'ani rabbahu naadaahu alqur'anu min jawfih wallahi ma li hada xumilt, ma li hada xamalta, wala ma li hada xummiltu, ayna mawaxidi wa zawajidi wa kullu xarfin minni yunaadika wa yaqul laa taxsi rabbak. Nee na al imam Ahmadu bnu Hanbal radiallahu taala anhu su masaana gis dongo boo xamante ne du jóg guddi, day dagg jàngal gim ko daan jàngal. Ku ñuy wax Abu Xisma mas naa fanaan fi moom, mu tegal ko ndoxum njàpp mi, laata fajar mu jóg fekk ko muy nelaw, ndox mi mu gis ne nam ko tegewoon ne la ndox ma mel. Mu yee ko wax ko ne ana lan moo la fi indi yow Abu Xisma? Mu ne ko dama ñëw ngir di sàkku ci yow xam-xamu xadis, ngir di sàkku ci yow xadis. Imaam Ahmad ne ko nan ngay sàkkoo xadis te doo julli guddi? Jógal daldi dellu. Mu wax ne wa kaana al imaam Ahmad ibnu Hanbal radiyallahu anhu ida raa taaliba al ilmi la yaqumu min al-layli yakuffu an taalimi. Wa qad baata indahu Abu Xisma laylatan min al-layaali fa wada'a lahu al imaamu Ahmad maa'an lil wudu Thumma jaa qabla alfajri fa wajadahu naiman walmaau bi xaali, fa ayqadahu wa qaala lahu: lima jita ya aba Isma? Fa qaala lahu: jitu atlubu minka alxaditha ya imam. Fa qaala lahu alimaamu Ahmad: kayfa tatlubu alxaditha wa laysa laka tahajjudun fi lleyl? Idhab min xaytu jit. Mu wax ne imaam Shafii radiallahu taala anhu daana wax ne kuy sàkku xam-xam ku ne Yàlla na ci moom mu am ndëxëñteef loo xam ne jëf ju baax lay doon digganteem ak boroomam. Nit ñi day li nga xam ne moo ëpp ci liy feeñ ñeel nit ñi, li nit ñi di gis, moo xam xam-xam la wala jëfe, lu néew njariñ lay doon boo ëllëgee yomal xiyam. Amul kenn koo xam ne mas naa gént gis kenn ci ñi faatu, kooku ne ko Yàllaa ngi ma jéggale ci sama xam-xam, lu dul lu néew a néew. Moom la wax ne wa kaana al imam Shafii radiyallahu anhu yaqul: yanbaxi lil aalimi an yakuna lahu xabi'atun min amalin salihin fi ma baynahu wa bayna Allahi taala, fa inna kulla ma zahara linnaasi min ilmin aw amalin qalilun nafi fi l axira, wa ma ra'a ahadun ahadan fi manamihi ba'da mawtihi wa qaala: gafara allahu li bi ilmi illa qalilun min annaas. Wax na ne solo nañ jële ci imaam Abu Xanifa radiyallahu anhu, ginnaaw bu mu faatoo, am ku ko gis wax ko ne: ana noo def? Mu ne ko: Yàlla de jéggal na ma. Mu ne ko: ci xam-xam la la jéggale? Mu ne ko: déedéet, xam-xam la dafa am ay charte ak ay gàkk-gàkk yoo xam ne néewaana ku ci mucc. Mu wax ne waxad ru'iya al imaamu Abu Xanifa radiyallahu anhu ba'da mawtihi, fa qiila lahu: kayfa xaaluk? Qaala: gafara allahu li. Qiila lahu: bil ilm? Fa qaala: hayhaata, inna lil ilmi shurutan wa afatin qalla man yanju minha. Loolu gis guñ ko gisoon la ci ay nelaw, mu wax ak ña ko gis loolee. Am na ñoo xam ne gént nañ gis imam Junayd rahimahullah bi mu faatoo, ñu ne ko: nu Yàlla def ak yow? Mu ne leen: junj yooye dem na, waxin ya dem na, lépp jeex na, dara jaruñu fii lu dul ay rakka yu néew yoo xam ne daanañ ko julli bu fajaree. Qaala wa ra'a ba'duhumul Junayd ba'da mawtihi rahimahullahu taala, fa qaala lahu: ma fa'ala allahu bik? Fa qaala: qad taaxat tilka al ishaaraatu wa faniyat tilka al ibaaraatu wa ma nafaana illa ba'du rukayhatin kunna narka'uha fi sahar. Nee na Abu Suhayl as-Suluki moom itam ko ràññeeku la ci suuf yu ne yi, am na ku ko mos a gis ginnaaw bu mu faatoo, mu génti gis ko rahimahullah, ne ko: noo def ak sa xam-xam ba? Mu ne ko: lépp loo gis mu bokkoon ci xam-xam yu roqe yi, lépp mi ngi mel ni pënd bu ñu tasaare, maanaam jëmm jëy rëy rek, waaye ku jàpp du fa fekk dara, lu dul yenn masala yi nga xamante ne nit ñi doon nañ ma ko laaj. Nga gis ne kon xam-xam li muy rëy rëy, li fekk nit ki jëfewu ko rek, na ko leer ne defagu ci dara lu am njëriñ. Te itam ñu ngi woon ci buntub sellal, waaye bu ko jëfee te sellalu ko rek, daanaka du am njëriñ. Kon nit ki na xool ab xam-xamam, xool ab jëfam, ay jëfam. Nee na bu fekkente ne ngis sala gi ci lii may wax ni imaam Sha'rani moo ko wax, nee na na jooy boppam. Bu ci déggtal nekkee ci yi nga xam ne borom xam-xam yi jëfe seen xam-xam tere na ko, ñi nga xam ne ñoo sellal seeni xam-xam ak seeni jëf, nee na su boobaa na jooy boppam, te mooy na gaaw réccu ko te fexe cee jóg. Mu dikk nag kon ci jikkoy gaañu baax ñi ba tey. Mu Ne wa min axlaaqihim radiyallahu taala anhum hajruhum li axihim ida xaalata al umaraa wa taraddada ila abwaabihim li xayri daruratin sharciyatin wala li maslahatin ka qiyaamihi bil amri bil maarufi wa naxwihi ka qiyaamihi bil amri bil maarufi wa naxwihi amalan bi xadiisi inna fi jahannama waadiyan yuqaalu lahu hëb hëb ahaddahu llahu lil jabbaarina wa lil qurraai al mudahinina alladina yadxuluuna ala umaraa il jawr. Mu wax ne de bokk na ci jikkoy gaañi, daanañ tongu seen mbokkum pas-pas su jaxasoo ak buuri àdduna yi, su jaxasoo ak jaraafi àdduna yi, di baagante ci seeni bunt te loraange shariha taxut, maslaxa itam taxut, te mooy yéwénal taxut. Niki jóg dem fa ngir digle ji lu baax wala yu mel noonu. Li tax ñu ko daan tongu, mu ne jëfe xadis boobu nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala daf ci wax loo yonent bi, mu wax ne jahanama de aw xura nga fa woo xam ne xëpp xëpp lañ koy wax, Yàlla nga ko waajalale way fettirlu yi, jabbaarina yi, te niti àdduna yooyu dugg nañ ci, ak jàngkat yi nga xamante ne dañuy naxante ak ka raayalante ginnaaw di dugg ci buur yi nga xam ne buur yi tooñkat lañ. Maanaam buur bu jeng daal, boroom xam-xam bu fay dem bokk na ci ñi ñu waajale xur woowu nekk ca sawara, ñu koy wax xëpp xëpp. Bu ñu waxee boroom xam-xam bu fay dem nag, mooy koo xam ne dafay dem te demalu fa diine, demu fa it ngir lu yéwénal, ñu ki tinu nit wala digale ko lu baax wala tere ji ko ab safaan. Waali Basra mooy gouverneur ba fa nekkoon. Basra mi ngi nekk ci Iraq. Dafa mas a wax Malik Ibnu Dinar rahimahullahu taala ne ko ndax xam nga lan moo tax nga ñemeenoo wax yenn kàddu yi te mënuñu laa tontu, mënuñu ko jëflante ak yow, mooy ñàkk gi nga ñàkk xemmem li ci sunuy loxo ak dëddu gi nga dëddu ci li ci sunuy loxo. Daf ko daan wax ne atadri ma alladi ajraaka alayna fi ixlaadika al xawl wa adami qudratina ala muqabalatik adamu tamaxika fi ma bi aydina wa zuhdika fii. Ku ñeex Ibnu Samak rahimahullah wax na ne dugg naa bés ci waali Basra, muy gouverneur ba, mu ne ma waar ma yow Ibnu Samak. Nee na ma ne ko toskare ñeel na la, yaa képp koo xamante ne méng na la tooñ yi nga tooñ jaam ñi. Yéen de liñ leen waroon a def mooy yóbbu leen ba ca pom ya, sakke leen ko. Da ko ne xidni ya aba Samak, fa xaala lahu, nee na fa qultu lahu uffin alayka wa ala man wallaaka mazalim al ibad, innama tasluxuuna an yusadda bikumul jusur. Xam ne moom waali boobu moom lañ joxoon muy atte jaam ñi, mu ne ko ki teg ci sa loxo loolu day, kooku day yaag moom toskare ñal na leen. Xam ne lii kenn ñimewu koo wax borom ndomb ak tànk gu mel noonu kudut koo xamante ne bii rek jiital la Yàlla ci kanamam. Mu wax ne waxat daxala Muhammad Ibnu Waasi ala Qutaybata ibni Muslim wa alayhi midraatu suufin, fa qaala lahu Qutayba ma alladi daxaaka ila lubsi midraati suuf? Fa sakata Muhammadun, fa qaala maa li ukallimuka wa anta saakit? Fa qaala Muhammad in qultu zuhdan zakkaytu nafsi wa in qultu faqiran shakawtu rabbi. Dafa wax ne Muhammad Ibnu Waasi dafa mas a dugg ci ku ñu Qutaybatu Ibnu Muslim, fekk ko mu sol yérey suufi yu yi. Qutayba daal koy wax ne ko ana lan moo la xiir ci sol yére yi? Muhammad ne cell. Mu ne ko ana lu tax may wax ak yow wuyu woo ma? Mu ne ko su ma ne laa dëddu tàgg naa saa bopp, su ma ne laa ak ñàkk jàmbat naa saa borom. Nga gis niñ daan sàmmonte ak seen borom subhanahu wa taala. Wax na ne Fudayl ibn Iyaad radiyallahu taala anhu daana wax ne Haaruna Rashid su ma fëggoon duma ko ubbil, xanaa mu ëpp ma doole. Kon de jaaxal na ma ana lan la nit ñi, te mooy gaañ yi nga xam ne ay suufi yu na lañ di wuti foofee fa moom. Ku ñu wax Muhammad ibn Ibrahim nga xam ne nekkoon na waali ca Makka te mooy yore atte ba, di nuyu Sufyaan as-Suuri radiyallahu taala anhu, fekk booba ñu ngi tawaaf di wër kaaba gi. Sufyaan ne ko ana loo jublu ci nuyoo bi? Bu dee danga bëgg ma xam ne yaa ngi wër kaaba gi, man nga dem, xam naa ko. Waxat jaa Muhammad ibn Ibrahim wali makkata yusallimu ala Sufyaan ath-Thawri fi lmataaf, fa qaala maada turidu bissalaam? In kunta turidu an a'lama annaka tatuufu idhab faqad alimtu. Fudayl ibn Iyaad rahimahullah daana wax ne ku dul ku mel ne amirul muminin Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu yellul muy dugg ci buur yi ak di jaxasoog ñoom. La yasluxu an yadxula ala al umarai wa yuxaalitahum illa mithla amiril muminina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Wa amma amthaluna fala yasluxu lahu duxulu alayhim li ajsihi an muwajahatihim binnusxi wal inkaari alayhim fi ma yaraahu minhum min alzulmi wal jawri wa nahwihi ka farshil xariri wa satairi wa xayri dalik. Mu ne nag bu dee sunu maas gi moom kenn ci ñoom du yàlla muy dugg ci ñoom ngir lott gu mu lott ci mën a jàkkaarloo ak ñoom ci laay biire leen ak ñaawlu ci ñoom la muy gis ci ñoom ci tooñ akuk jeng ak yu mel noonu, niki sooy bi ñuy lal ak di ko def ay rideau. Mu ne am na bis boo xam ne dañoo toog ci Seydina Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu taala anhum jamihan. Nee na ñuy wax ay wax, ku ñu Ahnaf Ibnu Xays ma nga fa woon, al Ahnaf Ibnu Xays suufi yu ne la bokk moom itam, mi ngi toog rek ne cell waxut. Seydina Muawiya radiyallahu taala anhu ne ko ana lu tax waxoo yow Ahnaf? Mu ne ko man de damay ragal Yàlla, su fekkente ne waxuma dëgg dama lay ragal itam su dee wax naa dëgg. Moo tax ma gis ne daal noppi moo gën a yey ci man. Mu wax ne waxad zakaru marratan inda Muawiya radiyallahu anhu kalaaman wa kaana al Ahnaf ibnu Xays rahimahullahu jalisan falam yatakallam. Fa qaala lahu Muawiya ma laka la tatakallam ya Ahnaf? Fa qaala inni axsha Allaha taala in kadabtu wa axshaaka in sadaqtu fa raaytu sukuuta awla. Mbokk yi, lii lu yaatoo yaatu la, lépp rek mu ngi ci buntub sellal manees na ne, ndax sellal mooy tax ñu gis ne seen mbokkum pas-pas mii de mi ngi jaxasoo ji ak buur ya, ñu tongu ko. Kon ba léegi génn gut tomb boobu yi nga xam ne mooy sellal. Mu ne de ñoom seen jikko ya deelente woon nañ ci ak ñun, bokk na ci lañ ci deelente woon ak ñun jëfe bàyyi ak naafiq, ba biir yi ak biti lépp yam ci aw yiw. Yiw wi ngay wan nit ñi bokk ak la nekk ci biir. Kenn ci ñoom daawul am jikko joo xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam buñ ko génnee dana ci am kersa. Nee na Abul Abbas al-Xadir alayhi salaam mas naa dénk Seydina Omar ibn Abdul Aziz ba mu dajeek moom ca almadinatul munawwara. Seydina Omar sàkku ci moom mu dénk ko, waaye lam ko waxoon mooy maa ngi lay moytuloo yow Omar ngay nekk waliyu Yàlla ci li fés, doon noonu Yàlla ci biir. Daan ne ko képp koo xam ne day biiram ak bitteem yemuñu, naafeq la, te naafeq yi day fa gën a suufe ca sawara fa la ñuy nekk. Bi mu ko waxee Seydina Omar jooy na ba sikkim ba tooy xepp ak ay ronkoñ. Daf ko wax ne iyyaka yaa Omar an takuna waliyan lillahi fil alaniya wa adwan lahu fi sir, fa inna man lam tatasaawa sariratuhu wa alaniyatuhu fa huwa munafiqun wal munafiquna fi daraki lasfali min annar. Fa baka Omar xatta balla lixyatu. Wax na ne boo demee ci xadis da nga ci fekk ne mujjug jamono day da nga gis gaañoo xamante ne dañuy sàkkoo àdduna ci jëfi àllaaxira, te mooy seen diine lañuy jaay di ko wute àdduna. Dañuy sol yére yoo xamante ne sax manees na ne dari gàtt lañ koy defare ngir nooy, seeni làmmiñ gën a neex lem, waaye seen xol doon xoli till. Yàlla nee na ndax ñooñu dañoo waru ci man wala dañ maa ñeme. Yàlla nee na maa ngi giñ ci sama jëmm ji ne ñooñi day danaa yabal ci ñoom fitna joo xamante ne bii day balaa tàggoog ñoom ka ca amum xel sax dana gëlëm. Moo xam ne wa fil xadiisi yaxruju fi axiri zamani aqwaamun yaxtaaluuna ay yatlubuuna dunya bi xamalil axira ay dunya biddiin yalbasuuna juluuda daani min alliin alsinatuhum axlaa min al asal wa qulubuhum qulubu diaab. Yaqulu llahu taala abi yaxtaruun am alay yajtari'uun fa bi xalaftu la ab'athanna ala ulaika fitnatan tadaxu alxalima fihim xayraan. Mu ne ku ñax almuhallab Ibnu Abi Sufra rahimahullahu taala daana wax ne man de bañ naa ba àgg ci lool koo xam ne aw làmmiñam moo gën ay jëfam, te mooy ay waxam a gën ay jëfam. Mu ne inni la akrahu rajula yakunu li lisaanihi fadlun ala fi'li. Ku ñax Abdul Wahid Ibnu Zayd moom itam ci suufi yu ne la bokk rahimahullah wax na ne Alxasanul Basri day fi mu àgg dara àggalewu ko fa lu dul ne rek daan def saa yu digalee nit ñi jiitu leen ci lam leen digal, saa yu teree nit ñi gën leen a sori lam leen di tere. Ma balaxa alxasanul Basri rahimahullahu taala ila ma balaxa illa li kawnihi kaana ida amara annaasa bi cheyin yakunu asbaqahum ilayhi wa ida nahaahum an cheyin kaana abadahum minhu. Ba sax daanañ wax ne ñoom day mosuñoo gis koo xam ne biiram ak bitteem niroo nañ ba àgg ci ni biiruk alxasanul Basri niroo ak bitteem radiallahu taala anhu. Ma raayna ahadan sariratuhu ashbaha bi alaniyatihi min alxasan albasri. Ku ñuy wax Muhawiyatu bnu Qurra rahimahullah daana wax ne jooyi xol day moo gën jooyi bët, bukaa'ul qalbi xayru min bukaa'il ayn. Lépp rek ngir ragal ngistal. Yaxya Ibnu Muaaz rahimahullah daana wax ne xol yi de mi ngi mel ne ay cin, tànqukaay yi doon làmmiñi gaañi. Kon na ngeen nekk jaami seeni jëf ni ngeen di nekke jaami seeni wax, te mooy li ngeen di wax na ngeen koy jëfe, na dëppoo ak jëf yi.
Làmmiñ moom li ci xol bi rek lay génne. Moom la wax ne kaana Yaxya bnu Muaad rahimahullahu taala yaqulu alqulubu kalquduuri wa maxaarifuha alsinatu asxaabiha fa kunu abidan bi afaalikum kama annakum abidun bi aqwalikum. Kon day mel ni mbokk yi lim ñu cërale woon ci waxtu mat na. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu dégg ak topp, di ñaanal Cheikh Abdou Samad sunu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, waaye li ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi ba li mu naalal Cheikhul Xadim lépp mu àggale ko ci sago te nu ànd ko ak moom. Ngeen doon ko ànd ak seen mbokkum dongo Mouhamadul Mokhtar Faye fii ci pàkki dongo Serigne Saliou. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.